Fa xidd na nga jeng, mooy na nga daw xanda walis lii, maanaam bàyyikoo ci lii mooy sàkku ngërëmal mbindeef, lii daa jëm ci lii te mooy jëm ci sàkku ngërëmul Yàlla. Wala yadurruka te du la lor suxtu man merum mbindeef ma nga xam ne xasayta mooy nga lëxoo ñeel ko, ida ardayta ndéem gërëm loo nga mawlaaka sa boroom. Li waxoon léegi ne ab julit rawante ne ab taalibe day jiital ngërëmul Yàlla, du ragal mbindeef xarab ko ba tax muy dugg ci lu neexul Yàlla. Loolu la ne man day maa ci teg ne kuy sàkku ngërëmul mbindeef ba merum Yàlla di la ca fekk, da nga di ab dof boo xam ne yemoo ci dof waaye da ngay nelaw. Ndax mu ne mbindeef yépp buñ maasee ci gërëm la te Yàlla xarab la itam du tax ngërëmal mbindeef yi jariñ la dara. Te nag boo fexee ba Yàlla gërëm la moom, su mbindeef yépp maasee ci xarab la itam seenu xarab du la wàññi dara. Kon del daw ngërëmul mbindeef yi ngërëmul Yàlla. Wa fi'lu shay'in def dara qabla an ya'lama ci njëkk muy xam maa la nga xam ne xakama àtte na ko fii ci moom mutlaqan lu mën di doon rabbu samaay boroom asamaan mimma bokk na ci la nga xam ne xadd xaruma araam na xalaa mukallafin ci mukallaf. Xaddim jiitalal taalluman xamlu xalaa ibadatin ci jaamu Yàlla. Wa fil kitaabi nekk na ci téereb alquran fasalu laaj leen ahla dikri ñooñ xam-xam. Ahla dikar moo nekk ci bayit wi, way wee tax mu def ahla dikar. Tuubaa texe li man ñel na koo xam ne xamma yittewoona bi alimin ci xam-xam daa nazarin mbir muy boroomuk setantal. Mu ne mu kàllaf sañu te jekki-jekki song menn mbir te xamul la ca lislaam wax. Li farata ci xam-xam mooy balaa dugg ci dara rek, muy ci mbirum jaamu Yàlla muy ci mbirum àdduna, na xam la ca lislaam wax. Su ko xamut te man koo seetal boppam ci téere yi wér, mu seetal ko boppam. Bu ko mënta seetal boppam nag mu laaj ko ku xam te maandu lu mu ko wax mu jàpp ca. Waaye mu kàllaf sañu te song menn mbir rek ci mbirum diineem mbaa ci bi àddunaam te xamul la ca lislaam wax. Buñ delloo sax ci Irwa un Nadim daañu fa fekk net li boobee nga xam ne naar ba bari woon xam-xam lool daa ànd ak sëñ bu mag bi. Am bis mu génn gënnug tuxam tàmbalee bëgg a tux, di wax sëñ bi naa ko waaw lii loo ci wax, moom de moom cooy da cee bari ak wuute da cee am. Sëñ bi ne ko ah xanaa kon day bu ci ay wuute amee moom kon lu lënt la. Mu ne ko waaw moom koy dafa lënt. Mu ne ko xanaa yoroo boroom al Axdari la mu wax ne mu kàllaf suñu te song menn mbir te xamut la ca lislaam addu. Mu ne ko aha kay. Mu ne ko waaw kon te nga bàyyi bañ koy jëfandikoo ba ba nga ci xam lu wóor a wóor. Kàddu googu nag dafa sori ca boroom xam-xam boobee lool ba fi saasay saasa mu ne tuub naa bàyyi naa ko jóg dal koy gas suul, maanaam gën gëm naroon tuxeek tux ma yépp la boole gas suul, wëlbatiku nag jébbalu ci sëriñ bi. Fekk na moom nag mu doon kilifa gu mag a mag, ràññu ko woon lool nag ba ay mbokkam doon ko yedd ci jébbalu gi mu jébbalu ci sëriñ bi, naa ko yow ni nga toll ci xam-xam ak diine ak nangam ak nangam di fekk ku ñuul kii ngay jébbalu ci moom. Mu ne leen man daal bàyyi ko Baxdaad bëgg koo xam ne xetu Yàlla dana ma xeeñ ci moom, ma ànd ak moom rek moo ma taxoon a jóg, te ci kii dong nag la ma xetu Yàlla xeeñee. Bu ñu delloo ca Irwaa un Nadim daañu gis ba mu nettalee sëñ ba yedd yiñ koy yedd ak la ko sëñ ba tontu. Ab julit rawante ab taalibe daal bu farloo ci lu mu tollu rek xam ko, dal nay bari xam-xam lool te mën naa am daraja ju ko bett sax bu ëllëgee fa kanam boroomam. Na fexe ba lu war a xam rek xam ko xam gu wér te jëfe ko jëfe gu wér ngir Yàlla rek, loolu rek am solo. Mu ne kon nag bala ngaa jëm ci jaamu Yàlla na nga njëkk a jàng ba xam nañuy jaamoo Yàlla.
Xëy na desul jekki-jekki xamandoo lépp benn yoon, waaye da ngay def rek loo jëm rek fexe ba xam ko fi saasay saasa bala nga caa dugg. Mu ne sax suñu borom ne ci alxuraan na ngeen laaj ñi xam su ngeen xamut. Fekk na booba sax da doon wax yéefari Màkka yi naa leen xëy na ñi amoon téere mel ne yahuud ak nasaraan ngeen di gën a wóolu ci waxi Muhammad. Kon nag dem leen laaj ñooñu yahuud ak nasaraan ñoom jàngoon téere yi ba xam, buñ leen tontoo ngeen xam ne Muhammad mi li muy wax lépp dëgg la. Loolu moo doon cosaanul laaya ji, waaye dañ koy jëmale rek ci gàttal ci ku xamut na laaj nga xam. Mu ne nag ku yittewoo xam-xam te yàlla tax mu nangoo gëstu, nangoo seetantal tey jéem lu mu xam rek jëfe ko ngir yàlla, kooko daal na xam ne texe gu rëy rëy am na ko fii, am na ko ëllëg. Wa man tajarrada ku futtiku li taaxatil jalili ngir topp aji màgg ji qabla taallumin ci njëkk xamlu, fa xumrun ab dof la, laa nabilun bopp du aji xellu. Wa man taallama kuy xamlu ji, maanaam kuy jànge bila muallimin ci kudul ab jàngalekat, mu xaqiqin bu di aji dëggal, fa innahu naka moom du wahamin borom njuumte la. Fajj tahidoo na ngeen farlu fi ilmi ci xam-xam, yaa ixwaani yéen samay mbokk, wa taaxatil mawla ak topp buur bi bila tawaanin ci lu dul yeex. Man faataxoo koo xam ne raw na ko al ilmu xam-xam maxat taaxaati ànd ak ay topp yàlla, fa sawfa ya'lamu xalsat naa xam la dal mamaati fa faatu ga. Mu ne ku futtiku ne dama bëgg a sóobu yoonu jaamu yàlla te fekkul mu amub yóbbal ci xam-xam bu wér ci mbirum diineem, na xam ne kat kooku dafa dof rek, waaye nit lu mu xamut du ko mën a jëf, ndax dañuy wax ne kuy jëf te xamut la mu yàq mooy ëpp la muy defar. Waaye nag jekki-jekki itam song rek xam-xam di ko gëstu yi wéy te doo jëfe itam nag ak waru la, ak waru la. Day fexe rek ba lu mu toll rek fexe ba xam ko, bu ko xam-xam yitteelee nag mu boole ca di gëstu, di ca boole itam di jaamu yàlla, ndax xam-xam moom jëfe rek lay jariñ. Mu ne it ku jóg ne daay jàngi te demoo ci boroom xam-xam boo xam ne xam na bu wér a wér, kon juum nga, nax nga sa bopp, ndax lu waay laabiir laabiir lu mu amut mënu koo joxe. Mu xaqiq koy wax aji dëggal rek, waaye mooy koo xam ne enquête na xeeti xam-xam yeeg xeeti masala yi làqu ba am cag leerlu gu wóor a wóor. Ku mel ni kooku nag boo jógee bay jàngi moom nga war a wuti, waaye boo demee ci koo xam ne ak xamam demiwul noonu it la mu amee rek la mën a joxe, waaye la mu amut mënu koo joxe. Mu ne faru leen ci yaar yi nga xam ne mooy lépp, mooy xam lu baax te di ko def ngir yàlla. Xam-xam ak topp yàlla daal yaar la yoo xam ne ci la ñuy amee texeeg tey ak ëllëg. Ku sàggan ba yaar yooyu raw ko nag, bu tolloo ci faatu ak gannaaw bu faatoo dana xam ne rawle na lu rëy rëy loo xam ne ëppoon naa rawle. Wal yaqtadi nay roy alxaabidu aji jaamu ja bil muttabiina ci way topp ña li sunnati rasuli ñeel sunna yonante ba ahmad te mooy ahmad al amin kadi kuñ wóolu shafihina may sunu aji rammu salla yal na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom musalliman muy aji dolli ko wóolu wa kulli man ak képp koo xam ne waalaahu méngoon te naag moom. Man mooy ña nga xam ne amaroo digle nañu bi taaxati rahmaani ci topp aji yërëme ja, wa xaddaroo te ñuy wattandikuloo min taaxati seytaani ci topp seytaane. Mu ne nag àndandoo du mën a ñàkk, kon da ngeen di fekk ña nga xam ne ñoo xam yoonu yonante bi te sax ca te way ca, ngeen ànd ak ñoom di roy ci ñoom, ndax ñu leen di teete ci sori yoonu seytaane te sax ci topp yoonu yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wajitani boo na ngeen di teet, mooy na ngeen di moytoo ko sori ahwa a nafsin bànneexi bakkan wa btidaaxan ak topp bidaa, wastaxiloo te ngeen di soxlawoo bi tibaaxan ci topp sunna fii kulli hiinin ci bépp waxtu, id ngir jumixa booleef na alxayru wépp yiw fil ittibaaxi ci topp sunna, wa jumixa te booleef asharu léppi ay fil ibtidaaxi ci topp bidaa. Waaye nag booy jàng ci way moom fil ittibaaxi ak fil ibtidaaxi rek Dañuy jàng woyofal am saga ndax way wi. Duumoo na ngeen sax xalar tiyaadi nafsin ci tàggat bakkan abadan faaw, wa xarbi shaytaanin ak xareek saytaane, wa saydin ak rëbbu lil hudaa ñeel jub. Mu ne fu ngeen toll dee leen bëreeg seeni bakkan, bañ a topp seeni bakkan ca la leen neex, te seet lay dëgg rek ngeen sax ca. Ngeen di farlu ci di topp sunna te bañ a jege luy nuru bidaa, ndax su boroom dafa dogal lépp lu baax mi ngi nekk ci topp sunna, mu dogal nag lépp luy ay mu nekk ci topp bidaa. Nga xam ne boo nekkee topp sunna Yonent bi wenn yiw jomb la, waaye nag boo xasee topp bidaa moom del séentu ay wu ne. Mu ne kon sax leen ci tàggat seeni bakkan ba seeni bakkan nooy, sax ci ngërëm, fu ngeen toll di bëreeg seytaane, di góorgóorlu ci am jub ga nga xam ne moom la Yàlla gën a taamu ci ab jaamam. Wa baw te ngeen bañ li am fusiku moo ñeel seen bopp, yaa xaaqiloona yéen way xellu, maa la nga xam ne radiya gërëm na ko almufallasoona ñañu sisir, alxaasiroona ña di way perte. Hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne dayyaxoo sànk nañu amaarahum seeni dund bil maxaas yi ci ay moy, wa maa lahum ti deddi ñeel leen man koo xam ne yashfaxu dina leen rammu. Ijab yéemal bukaahum seeni jooy maxal nadaamati ànd ak reccu yowmal qiyaamati ci bis penc, maxal malaamati ànd ak yaraange. Bu delloo ci baatub ijab boobu ci ñiy gëstu, ñu xam ne nangu na ijab yéemal muy lamar, bukaahum kon dañ faa dagge min bukaahim la doonoon. Man na itam nga ne ajib kawteefug yéem bukaahum seeni jooy, nga xam ne kon dañ faa dagge baa, ajib bi bukaahim moo ci doon cosaan. Loo jàpp rek baax na. Dane bañal leen seen bopp li nga xam ne moo dal ñooñu sisir bu ëllëgee ca bis penc. Ñooñu nag bañ nekkee àdduna dañoo sànkoo seenu dund ci tooñ jaam Yàlla yi nga xam ne doon nañ def lu baax sax, waaye dañoo mànduwutoon sëgg rek ci tooñ jaam Yàlla yi. Mu ne ñooñu nag saye boo tàmbalee yéem seeni jooy bu ëllëgee ca bis penc ak seen yaraange la leen fay dal. Mu daal di xam ne nag ñooñu ñum doon. Waxaddu taflisin dëgg-dëgg sisir la daa man fa ka nga xam ne naqad na xam-xam ay yëtiyee moo di bu dikkee as sax su jëmm ja bi amaalin ci ay jëf xadan ci ëllëg, kasaw mi niki koor, wa silati ak jokku bokk, wa salaati ak julli, wal xaj ak aj, wal xumrati ak xumra, wa zakaati ak asaka. Lakinnahu waaye moom xadafa xasoon na haza kii, wa akalate mu lekkoon maalan alal li haza ñeel kii, wa qatalate mu reyoon li nafsi daa ñeel bakkanub kii. Warudda te delloof min hu tukkee ci moom kulluma lépp loo xam ne xadd xame la jëfoon na ko ci yiw li man jëm ci ña nga xam ne faxala defoon na bihim ci ñoom maa xadd faxala la mu defoon. Fasaara te mu mujj xaasiran di aji perte, faqiran te aji ñàkk, ba da za ci gannaaw lii, walam yu barra te setalee fu ko, su ma uxita topp jàppeef minhum ca ñoom maa la nga xam ne xadd janaw tooñoon nañu ko mina dunoo bi ci ay bàkkaar xaahunaa fii ci àdduna ilayhi jëme ci moom, kay yasiidaxoo ngir mu dolli ko fii maa ci la nga xam ne janaa tooñoon na ko. Fasaara te mujj xamluxoo yanam ba daloo xan di aji diis, laalahoo deddi ko ñeel mislu fatil lu tol ni fatil baax da nasxima ci gannaaw nangu lépp loo xam ne lëxoo ñeeloon na ko. Tuma yusaaxu topp def na ko jiital ilal xasaabi jëm ci mbugal ga, mbaa nga ne suma yusaaxu topp def na ko màng ilal xasaabi jëm ci mbugal ga fi niiraani ca sawara ya baax da saa ci gannaaw lii bilaa tawaanin ci lu dul yeex. Kazaaliki nii naqal naahu lan ko toxale xani rais jële ci kilifa ga mu yonante bi, aha danaa yal na nu musal allahu Yàlla mina tafliis ci sisir. Ba mu ne bañal leen seen bopp la dal ñee nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc dañ leen di sisir, daawal bëtiku xamle ko. Mu ne loolu de ni muy amee mooy nit nekk ci àdduna gëm Yàlla farlu ci def lu baax niki julleeg woor ak joxe asakaak ajak xumraak lépp lu baax, waaye nag mu boole ca ñàkk maandu ci am na kum tuumaal ci njaaloo ne ko dangaa njaaloo te tegu ko fenn, am ku mu lekk alalam, am ku mu tuur deretam, xam ne ay tooñaangeem bari na. Bu ëllëgee nag nee na bu taxawee bis penc dañuy seet lu baax la mu defoon Faye ko ñi nga xam ne ñoom la tooñoon. Su fekkoon ni sax daa joxe lu baaxam lépp faye ko mu jeex rek mu yem ca, mu xaw a tane. Waaye nee na bu joxee lu baax lam amoon lépp lépp faye ko ba deseetu dara lu baax, ba noppi nag am ñoo xam ne fayeegu leen, dañ koy wax ne ko ndegam amoo lu baax loo leen faye, dañuy jël ñoom seen lu bon sëf la ko, mu mel ne jox nga leen lu baax. Mu ne kon gis nga ne kooku gannaaw ba mu tàggoog lépp lu baax dese képp lu bon, dellu nañu sëfaat ko nag yu bon yi ña nga xam ne ñoom la waroon a jox lu baax te amut lu baax lu mu leen jox, ba daal di yenu bàkkaar bu diis a diis boo xam ne boolewu ca dara lu baax. Kon ne dara desu ca lu may ñu jiital ko rek yóbbu sawara. Mu ne nii day lan ko jëlee ca yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hadis ba dane yonante bi dafa laajoon saxaaba yi ne leen: atadruuna manil muflisu min ummati? Fa qaalu: man laa dirhama wala mataaha xinda. Fa qaala: innama al muflisu min ummati man ataa yawma alqiyamati bi salaatin wa siyaamin wa zakatin wa qad shatama haza wa akala maala haza wa safaka dimaa haza wa daraba haza fa yu'ti haza min xasanaatihi wa haza min xasanaatihi wa ida nafidat xasanaatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi uxida min xataayaahum wa turixa alayhi summa yutrax fi nnaar. Fa hada huwa almuflis. Rawahu Muslim wa Tirmidi. Yonent bi am njàngaleem day leer te li ci ëpp da koy tàmbalee laaj, ko defee ñooña wax ko lañ ca xamoon ci aada ca loola. Sëñ bi itam daana ko def lool, bu dee bëgg a jàngale di leen ndax xam ngeen nangama, buñ ko waxee mu ne ah daa yes na ko wax lool de, waaye nangam nag daa leen di leeralal. Ñoom ñi itam bi la yonent bi ne ndax xam ngeen kan mooy almuflis mbaa almufallas, dañ ko wax ñoom lañ ca xamoon ca aada buñ mësaa tudd baat boobu, mu daal leen di leeral ne leen déedéet, sama xeet wi day koo ci xam ne taxaw nga bis penc andi tuyaaba yu bare bari niki julleek woor ak asaka yooyu, fekk na am na koo ŋàññoon, am na koo lekkoon alalam, am na koo tuuroon deretam day, am na koo dóoroon, tooñ ya bare noonu day, yu baax yam defoon yépp moom la ñuy fab di ko fayee ñooñu, di ko fayee ñooñu. Bu fekkee ne nag yu baax yee jeex na te la war a fay matut, ñu jël la ñooña bonle woon fay na leen lu ko, ndax bu leen gàddulee seen lu bon rek mel na ne fay na leen lu baax. Su ko defee nag nee na amatul dara lu baax, ñu sànni ko ci biir sawara ne leen kii day mooy al muflis. Fa nasalu dana nu ñaan arrahmaana aji rame ji, rabbana kay sunu boroom, aljalila kay aji màgg, subhanahu sorelal naa ko lépp lielul ci moom, tawfiqa sunnati rasuli mu dëppale noog sunnas yonante bi Muhammadin moo di Muhammad, fihina habibina kay sunu soppe, sayidina kay sunu sang, shafihina kay sunu aji ramu, marjuwina tey ku ñu yaakaar sunu, nabiyina tey sunu yonante. Salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom sarmadan faaw rabbu samawaati borom asamaan ya wa man ak képp koo xam ne ihtada jube na bihi ci moom. Sëñ bi dafa daaneele buntu téere bi ñaan Yàlla dëppale noog sunnas yonante bi. Yonante bi nag yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm moog képp kuy jéem a roy ci moom. Dafa ñaan Yàlla dëppale noog sunnaam nu sax ca faaw bañ koo wàcc ci genn wet. Mu door dugg nag ci faslu ni ab dog la fi tahaarati ci laab. Ndegam lislaam gëm Yàlla moo ci jiitu, waaye bu jàllee julli moo ca topp, te julli balaa baax laab da koo jiitu, moo tax mu tàmbalee ci laab. Inna tahaarata naka laab, tahaaratul xadasi mooy laabu xadas bila xilaafin ci lu amul benn wuute, wa tahaaratul xabasi ak laabu xabas. Wal kullu képp nag min huma ci ñoom ñaar bi maa in nekk na ci am ndox taahirin mu di aji laab, mutahirin tey aji laabal, yuslixu moom dana yéwénal xindal maahiri fa aji ñaw ja. Wa huwa moom ëllësi mooy ndox ma nga xam ne lam yataxayyar soppikuwut saw nuxoo ñoŋam ga nam ñoŋe woon, ay li mu ci namm taamuxoo cafkaam ga, aw riixuxoo wala xetam ga, aw lawnuxoo wala meloom wa, bi maa ci dara loo xam ne yu faariqu dana teqalikoo moom bi orfin ci aada.
Kadasa mi niki ak ñaay, mooy jeexiti niiniit, wa wadakin akuk nekk, wa maag loo xam ne ka zir niixin mi ngi mel ne ki zir niix. Zir niix ñu wax ne matière la boo xam ne aw doj la wuy puur te am tooke, daañu koy liggéey nag ba di ci rey xeeti janax yeeg yañ bëgg a rey ci soccet yeeg njëréer yi. Ndaxam waaw wal wasqi akub tër, wa zeyti ak diw, wa kas saabooni ak lu mel ne saabu, wa samni ak diw ñor, xul waxal wa naxwiha ak lu nuroog ñoom. Dafa wax ne laab nag day yaari wàll, laabug xabas ak laabug xadas. Laabug xabas mooy laab ci jëmmi sobe, maanaam bala ngaa julli wóorlu ne saw yaram ak say yére ak fu ngay jullee dara amu ca sobe. Bu fekkee amoon na sobe itam dindee nga ko ndox mel ne ma ñu jàppe mañ ko war a dindee. Loolu mooy laabu xabas. Laabu xadas nag te ñuy firee xadas toj. Xadas mooy loo xam ne doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko, waaye nag kum nekk ci moom daal li feek defagul yett yi nga xam ne ñoo ko mën a teggi, dañuy jàpp ne lépp lu ñuy aaye ku amem toj rek aaye nañ ko ko du ko sañ. Mel ne tey bu demoon ca wana wa raxas fu ko sobe si taqoon ba génn ci bitti, fii mu nekk amenam toj te xëy na bu xooloon du gis sobe su ko taq ci genn wet, waaye fii mu nekk li feek jàpput ndegam jàpp ko war, mbaa li feek sangul farata ndegam sangu farataa ko war, mbaa li feek tiimut ndegam tiim mooy farataam ndax daa am ngànt. Li feek deful kenn cet yi mi ngee kom toj. Bu defee la ko war nag, bu dee jàpp mu jàpp, bu dee sangu farata mu sangu farata, bu dee tiim mu tiim, kon dal nay am laabug xadas, mooy toj ma yëkkatiku na. Lépp lu mu bëgg a def ci luñ daan sàkku ak laab, ni ki julleeg wër kaaba ak yooyu, mu daal di koy sañ a def. Ñàkk julliwaale sobe nag moom moo gën a woyof, ndax am na sax ñu wax ne ku julliwaale sobe te tey ko mën ngaa tàggoog moom it, du tee julli ga baax na. Teewul nag wax ji gën a wóor moom mooy koo xam ne mën naa tàggoog sobe si te waxtu wa xatul deful dara, faaw tàggoog sobe sa ndegam fàttiwu ko du mën a ñàkk. Ci yoonu Maalik moom bu julliwaale sobe ci lul benn ngànt rek du fàtte du dara, mën naa tàggoog moom julli googu du baax, faaw da koy julliwaat, mënta ñàkk. Jooju wax moo gën a wóor. Mu ne nag muy laabug dindi sobe, muy laabug jàpp mbaa sangu farata, ndox lañ koy defee. Ndox ma itam day laab ba noppi mën a laabal. Ndox mën naa laab te du mën a laabal, ndax ndox bu ca lu laab demee, ni ki ndox mi kafe dem na ci, mbaa ataaya, mbaa am soow, mbaa suukar, bañ mën ko caa xàmmee, kon ndox moomu laab na ci kaw, mën nga koo naan mbaa togge ko mbaa sangoo ko sangum toilette ak yëf yi aada yi daal. Waaye nag du mën a jaamu Yàlla, mooy doo ca mën a jàpp, doo ca mën a sangu farata, doo ko mën a yóbbu wanag, doo ca mën a dindi sobe. Lay tax nañu ne ndox mi laab na te mën naa laabal mooy melo wa soppikuwut, caf ko ga soppikuwut, xet ga soppikuwut ca na ko Yàlla bindee. Mbaa boog la ko soppi day loo xam ne loxol doomi aadama defu ko, maanaam loola Yàllaa ko booleeg ndox, kenn mënu koo tàggaleeg moom, ni ki ndox mi di wal fa muy romb soppi ko, mbaa fa muy taa soppi ko, mbaa ndox mi yàgg ba mujj mu am ay walax njaan, wala mu yàgg ba mujj mu xeeñ. Bépp soppi ko boo xam loxol doomi aadama defu ca dara, doomi aadama mënu koo moytu dogal baa rek, jàppal ne loola du yàq ndox ma, mën naa jaamu Yàlla nañ ko bëggee. Waaye nag bu fekkee la soppi ndox ma sabab rek la, maanaam luñ mënoon a moytu la, daa dem rek ba taseeg ndox ma waaye jotewuñ dara, ni ki ndox mi diw dem ca bañ mën ko caa xàmmee, wala sirniix boo xam ne maanaam lu doomi aadama defar ba mën a rey ay mbóot wala ay yoo wala yooyu dem ca ba soppi ko, wala ab tir dem ca ba soppi ko, wala diw wala pétrole wala saabu ak mboolem yi nga xam ne rek loxol doomi aadama moo leen di booleeg ndox waaye jotewuñu ndox dara, yooyu yëpp lu ci soppi ndox rek ndox ma duñ ca mën a jaamooti Yàlla. Zirniix bi ñu wax nag ne la aw doj la woo xam day puur te am tooke ba mënees na koo Defar ba di ci rey lañ bëgg a rey ci xeeti ay janax ak xeeti njëréer yooyu, ba ko loxol doomi aadama soppeegut moom, bu ndox ma walee ci kawam wala ba ñu wëggee ca teen ba fekk doj yooyu nekkoon ca mu soppi ndox ma, loolu moom du ko yàq ndax doomi aadama soppiwu ko, dogalu bu Yàlla. Waaye nag bu doomi aadama soppee doj yooyu mbaa leneen ci matière yi Yàlla liggéey, gannaaw ba mu ko soppee nag loola soppi ndox ma, dana ko yàq moom ci wàllu jaamu Yàlla. Kon jàppal ne mboolem matière yi nga xam ne Yàllaa ko liggéeyaale ci suuf si, fuñ ci génnee ndox loola soppi ko, mbaa ndox mi wal rek romb ci loola mu soppi ko, du yàq ndox ma. Waaye nag bu doomi aadama jëlee loolee soppi ko, gannaaw ba nag mooy ba mu ko soppee ba noppi loola door a soppi ndox ma moom dana ko yàq. Mu daaneele laa tiinin du caageenu ban, aw xasin wala cepp. Daa mel ni wala fi ñoo koy firee xasin cepp, waaye boo ko dee xool ci téere yi dañ koy tudde nabaatu tuxlub, gàncaxuk tuxlub, aw sabxatin wala suufus xorom, aw turaabin wala suufus kese, aw tuxlabil maay wala mbaalaa mbaalum ndox, bi lortiyaa bi ci benn sikki sàkka. Maanaam la soppi ndox ma bu fekkee ne doomi aadama defu ci dara, mënis koon a moytu, Yàllaa ko dogal rek, du yàq ndox ma ci wàllu jaamu Yàlla. Mel ne ban ba ci boppam moo xong cooy wala mu ñuul kukk ba ndox ma soppiku mel ne moom xong mbaa mu ñuul, wala fa ndox ma taa daa am cepp mbaa leneen lu ne xet mbaa leneen lu naqari xet ba mu feeñ ca ndox ma, mbaa foofa daa am xorom mbaa suuf sa ci boppam jaxasoo xorom, ndox ma it daal di saf xorom, mbaa sax suufus kese soppi ndox. Dañuy wax ne suuf moom Yàllaa ko boole ndox, boo tibboon suuf def ci ndox itam du tee ndox ma mën a jaamu Yàlla. Waaye ndox mi yàgg ba mujj mu am mbaalaa mbaal yu wert yooyu mbaay wala njaana yu demee noonu, loolu lépp du yàq ndox ma, mën nga caa jaamu Yàlla noo ko bëggee. Soppi nga yàq rek mooy goo xam ne mënoon naa ñàkk, sabab rek moo ko booleeg ndox. Foofu nag nga teqale, bu fekkee la soppi ndox ma day sobe, mel ne deret wala am saw mu aay wala sàngara, lépp li sobe rek bu xasee soppi ndox, ndox mooma mënul lu may suuxate ko luñ bëgg a suuxat wala wëgge ko ak jur rek, waaye doomi aadama du ko mën a jëfandikoo ci genn wet. Ndab la ko defoon sax bu ko bëggee jëfandikoo da koy raxas ba mu set door koo jëfandikoo. Bu fekkee nag la soppi ndox ma lu laab la, mel ne soow moo ca dem wala café ak mboolem yi nga xam rek ñuy laab, kon ndox moomu baax na ci kaw boo bëggee naan wala boo bëggee togge wala boo bëggee sangoo sangum toilette yépp mën na ko, waaye nag du mën a jaamu Yàlla, mooy doo ca mën a jàpp, doo ca mën a sangu farata, doo ca mën a dindi sobe. Bu fa nekkee moom dong na nga ko fay bàyyi te dem tiim, nga am ndox mu mel noonu ak nga ñàkk am ndox ñoo yemoo. Ñu bañ nag di fàtte ne sobe moom faawu ndox ma koy dindi day mel ne ndox mi ngay jàppee, nga xam ne yaramam mbaa yéreem mbaa jullikaayam bu amee sobe bu ko neexee njëkk koo raxase saabu wala ndox moo xam ne daal melul ne mañ mën a jaamoo Yàlla, waaye kon nag gannaaw ba da cee awale ndox mu mel ne ma ñuy jàppee. Bu ko xasee fóot ba mu set mbaa mu raxas ba mu set rek, gannaaw bu ci awalee ndox mu laab rek dal nay baax, du aajowoo muy fete mbaa muy bomb. Ndegam jëmm ja dañoon na àtte ba rek fa desoon, àtte bi moom su awalee ndox ci kaw rek mu daal doy. Nga xam ne kon bëggee dem ca wana wa te yàkkamti te amul ndox mu mel ne mi war a jàppe, mën naa doyloo rek ndox moom yor daal dem ca wana wa raxas jëm yi soobee sa deñ, te mu farlu nag ci balaa jaamu Yàlla wutaat ndox mu mel ne ma ñuy jàppe awale ko ci kaw cër ba nga xam ne àtte baa fa desoon nag te léegi dañ na. Ay yére itam bu fekkee dafa tilim dong yem ci waaye sobe demu ca, bu ko dee fóot mën na koo fóote saabu rek bàyyi. Waaye nag bu fekkee dafa am sobe soo xam ne sañu su ko julliwaale, gannaaw ba mu ko fóotee saabu mbaa leneen lu mën a setal bu baax, da koy seetleeg nag ndox mu mel ne ma muy jàppee. Bu koy salandi moom du aajowoo fete mbaa dara, bu ko ndox mu duggee rek mu daal di mën a weer. Bu ko neexee sax bu yàkkamtiwul du aajowoo mu di ko nal bëgg ndox ma génn, Bu sottee ndox ba ndox ma dugg ko rek dal nay doy. Faslu li ab dog la fi izalati najasati ci dindi sobe wamaag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihaa ca moom. Isa taxayyanat ndeem ràññiku na najaasatun sobe xusila kon raxaseef almahallu béréb ba taxabudan ngir jaamu Yàlla bi mutlaqil maay ci ndoxum mutlaq. Laakin na ma taw bu waaye malaan ma yuxusalu def na ko raxas xumooman ci ak matale in ashkalat ndeem lënt na najaasatun sobe yaa rajulu yow waay. Day wax nag ku sobe taq nuñ koy dindee. Mu ne ku sobe taq moo xam ci yaramam la